Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bu góoru ki nga xamee ni mooy Fallou, Fallou mi nga xamee ni tey xewam moo fi dajale askan wi yëpp fii ci Kër Massar. Waajuram bu góor nag moom la ñu toog ak muy suñu papa, Papa Mor Thiam. Ñu ngi lay nuyu, di la gërëm ci jotaay bi, di la ndokkeel bu baax a baax ci bisu mbégte bi nga xamee ni sa doom tax na àdduna Sénégal yëpp daje fii ci Kër Massar.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki julli yi, bokki taalibe yi, bokki àdduna bi yëpp laa mën a wax. Maa ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen baal àq, di leen baal àq itam, di ñaan Yàlla bu baax suñu Borom defal na jàmm fi nu nekk ak fan nu jëm. Kontaan nag def naa ko lool ci bis bi. Dafa daanaka mën naa sama mooy sama caat. Ñii ma àndal ñëpp ay magam lañu ak rakkam. Yàlla nag mooy boole, Yàlla moo ko boole ak bébé Binta. Ñi am ci kontaan bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla def ci jàmm, def ci njaboot góor ak gu jigéen. Yàlla bàyyi na fi fekk ci lu bare bare bare. Ñu leen ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def, defal leen ko, defal ko bépp julli daraja yéen ci barke Borom Tuuba.
Wax nga ko, bokk na ci ñi gën a nekk xele ci say doom. Lan mooy sa diggante ak Serigne Fallou, mu nekk ndaw ñu ràññee ko tamit tey ci réew mi, ndax liggéey bi nga xamee ni def na ko tey ba Yàlla def mu nekk fële ci bitim réew ci Amérique?
Xam nga lu Yàlla tudd moom kenn mu ci dara. Yar naa ko, jàngal naa ko, jàngal naa ko français, jàngal naa ko alxuraan. Waaye ne suñu Borom mooy seet nit def ko def ci la ko neex ci moom. Suñu Borom lii mu nekkee nii, suñu Borom moo ko ci def. Kon sooy ba ma koy ma rafetlu ko, ànd ceeg moom te di ko ci ñaanal Yàlla. Yàlla defal ko ci ndam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Jërë ngeen jëf.
Ba muy door a commencé vidéo yi di ko def, papa, ay TikTok ak yooyu, nan nga ko doon dundee? Xëy na nekkul woon loo xam ne yéen mag ñi xam ngeen ko. Beneen bi tamit ñu bari xëy na dafa xeebu woon ci bët jamono jooju.
Non, lu xeebu sax moom Yàlla moo am lu xeebu ak lu rëy. Waaye nag kenn ku ne am nga bëgg-bëgg. Lii mu nekk nii moom Yàllaa ko ci xeer. Waaye ñi mu bokkal ñëpp kenn nekku ci. Bopp sax nunguma ko sama kër, nunguma ko tux, nunguma ko naan, nunguma ko def lu doon jàng julli laa xam. Ci loolu laa leen yar, ci la ñu màgg. Bañ naa ko dama la yóbbu ci tool yi sax ñuy béy, ndax bëgguñu am yar ak teg la ma séntu ñoom nag am naa ko, ndax yàqu ci soom xëy, yàqu soom ngonal. Ñu ngi góorgóorlu ci lu jéem ci lu baax, di moytu safaan ba. Yal na Yàlla defal jàmm ñëpp. Daraja yonent bi.
Thiam, ban contentement nga am tey sa doom di xew Sénégal 3 fan moom la ñuy
Àdduna bépp laa bëgg a wax, àdduna bépp koy waxtaane. Kon loolu kontaan laa ci am, ndax man doomu am naa ay doom, te sama doom li ko Yàlla may mayu ko ci bari. Kon loolu bégte laa ci am. Yal na ko Yàlla defal jàmm rek te musal ko.
Soxna si nag, looy wax ci moom, soxnaam?
Sant ko baax rek.
Mu nekk li ñuy wax influenceuse, di ko xam ni tamit waaw.
Sant ko baax rek, mu ñëwee mel ni ay gorom yam fa fekk rek. Am na ay mag, am nañu ay soxna, na góorgóorlu rek, jéem a teg ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu rek laa soxla. Xaw ma nag sama tey, xaw ma sama ëllëg, ndax dutuma gone. Magam Yàlla mag laa.
Macha Allah.
Yal na Yàlla def jàmm.
Thiam, jërëjëf papa, ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel, di ñaan Yàlla may la fan wu gudd lool, ba lépp luy njëriñu njaboot gi nga fekkee ko te mu ànd ak barke.
Am ñu bokk ñun ñëpp, ñu bokk ko.
Kàddu yu mujj looy dénk ndaw ñi de façon générale?
Xanaa ñu Gën a góorgóorlu.
ñu maaseeg Fallou.
Ku ci Yàlla jox ay waajur nga fonk ko, ndax rawante gi gan mu ngi ci waajur yi. Ku la saral sa xolab waajur moo lay gën a tedd. Man lu ma ci xam la, lu ma dugg, lu ma dund la, moo tax ba yar leen ci, di leen ko jàngal, ndax am naa sama ngërëmal ndey, am naa sama ngërëmal baay. Kon rëccu ma dara, lu ma bëgg lu ne def naa ko, dem naa Màkka, ñëw siyaare ji, yëpp suñu Borom dimbali ma ci.
Kon gàllaaju ndaw mooy am ngërëmal ñaari waajur, da nga koy dëggal.
Déggal leen, yaru, am teggin. Koo gis sa morom ndey jox ko cëram ndey, sa morom baay jox ko cëram baay, sa morom nijaay jox ko cëram nijaay. Góorgóorlu, am yar, am teggin mooy gàllaaju ndaw. Ci li ma ci xam.
Jërëjëf Baye Mor Thiam.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf. Lu bi woote bis bi di ki nga xamee ni aussi moo takk kii di Bébé Binta ba waral Sénégal yëpp daje fii ci Kër Massar. Mandiaye, ñu ngi lay nuyu, di am mbégte bu baax a baax ci daje bi nga xamee ni daje nañ ko fii ci bis bi nga xamee ni sa rakk, sa frère moo woote, muy Fallou.
Maa ngi lay fay congaat, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu samay yaay, di nuyu sama papa, di nuyu àdduna bi yëpp daal. Di kontaan rek ci bis bi. Fallou moom, wax dëgg Yàlla, rakk ju neex a nekkal la. Mu xewle bés bi, dañuy am contentement rek ñëw teewal fi famille bi, incha Allah.
Alors tey maa ngi koy wax léegi, bu suñu papa ju baax ji bàyyee ay yitteem, yow magam nga bàyyi say yitte, ngeen ànd ak seen i mbokk yëpp ñëw fii ci Kër Massar, dafay wane ni am na cër boo xam ne dox na seen digganteeg Fallou. Lan mooy sa digganteeg Fallou, yéen ay magam de façon générale?
Wax dëgg Yàlla, diggante bu rafet rek te neex, parce que Fallou moom, wax dëgg Yàlla, ni ko nit ñi xamee ci vidéo yeeg noonu la mel rek. Moom fu mu nekk nit ñi dañuy kontaan, moo tax moom wax dëgg Yàlla nit ñi dañuy am contentement bu xewlee ñu teewal ko fii, comme que nekku fi, ñu représenté ko fii rek, incha Allah.
Alors famille bu nekk Yàlla dafay nattu, xëy na mën naa wax ne yat bi Fallou la dal, moom la ñu xam, mooy nekk ci internet bi ak ay vidéo mag yu demee noonu. Loolu nan la ko famille bi accepté au début tey ba mu yegg si fi nga xam ne foofu la yegg si?
Naturellement, ah, comme xale yëpp rek, Fallou moom dafa juddu ànd ak ay moroomam, presque ñun liñ koy magee ba taxu koo bari noonu. Mu commencé def ay kiiwam, nit ñi xam ne lii la bëgg. Papa xam ne lii la bëgg, yaay xam ne lii la bëgg. Ñu comme que tuxul, naanul, deful lu bon. Ñu ànd ak moom ci loolu rek, xam ne Yàlla noonu la ko dogalee quoi.
D'accord. Lan mooy seen digganteeg soxnaam si di Bébé Binta, moom it di influenceuse, di koo xam ne moo Fallou daanaka ñoo bokk ci lu ñuy yëngu, Yàlla def aussi ñu xam leen ci réew mi bu baax a baax?
Waaw, soxnaam si moom daanaka moom bañ xam nañ ko lu xaw a yàgg, parce que moo Fallou daanaka ba ñuy commencé di ànd ay xale lañ daanaka. Defandoo nañ ay vidéo yu bëri si kër ga, fekk nañu fa ba tàyyi. Moom lu baax rek lañ ko xamal, wax dëgg Yàlla. Ñaan Yàlla rek Yàlla rafetal diggante bi, sàmm leen, sàmm lépp luñ ci am, incha Allah rabbi.
Alors boo ne yàgg nañu ñëw ca kër ga di fa def ay vidéo, dafay wane ne kon famille bi teel nañoo ubbi seeni bunt ci képp koo xam ne rek xaritu Fallou nga wala wëllëreem nga. Quand même tëjul leen ko woon buntam, tey soxna si moo waral mu yegg si fii.
Non, Fallou moom wax dëgg Yàlla dafa nekkoon nitu nit ñi. Xam nga nit boo nekkee nitu nit ñi rek day am ci ay famille, day am ñoo xam ne bu ñu génnee rek ñëpp dañ leen di xam. Moo tax Fallou moom ku mu àndal rek dinañ xam ni comme que dina tegu ci yoon, xam nañ ni li Yàlla di tere du ko def. Tamit dinañ xam ne képp ku mu àndal tamit ci loolu rek ngay dox. Moo tax bi ñu ku fa ñëw tamit dañuy xam ne Fallou moom ni mu mel rek noonu ngay mën a mel.
Sëyu célébrité yombul, rawatina ñoom ñu nekk ay ndaw. Lan nga leen di dénk tey? Ñoom ñëpp ay nit ñu siiw lañu ci réew mi, ñu soobu tamit lu yem ni sëy. Sénégal xam nañu ni boo siiwul sax dafay métti, rawatina aussi boo nekkee vraiment nit ku siiw.
Ah, loolu moom xam naa yaakaaruma dina compliqué moom, parce que siiw ak ñàkk siiw moom yaakaar naa lépp benn. Nit moom lépp looy def rek teg ko ci yoon rek, yaakaar naa suñ borom li nga bëgg di nga ko am quoi. Parce que siiw beeg ñàkk siiw bi tamit ci nit lay doon rek, mais boo ko dundul rek, yaakaar naa du la indil benn jafe-jafe, incha Allah.
Maa ngi ko doon laaj suñu waajur Baye Mor Thiam léegi. Mandiaye, naka ngeen ko dundee? Ay weer a ngi nii Sénégal ñu ngi waxtaanee xew bi démb ba léegi wala bërki démb ba léegi, réseau yi daanaka loolu moo ciy tendance, moom la nit ñi di gën a suivre, Fallou Bébé Binta, ambiance bi, loolu nan ngeen ko dundee?
Bon, naturellement, comme ni ko nit ñi dundee rek lañ koy gisee. Ah, ñun moom wax dëgg Yàlla noonu rek lañ koy seetaanee comme ñëpp.
ni ko nit ñi di seetaanee ngeen
Ah, parce que Sénégal moom nit ñi moom boo xasee siiw moom wax ji day xaw a bari, mais sant Yàlla rek, comme que dem nañ moom bañ naan tey la fête bi, Yàlla nañ ko féete ci jàmm rek, mu jàll ci jàmm, incha Allah.
Dinaa la may occasion nga yëkkati ay kàddu yu sant jëmale ko ci ay mbokku Fallou, ay xaritam ak képp rek koo xam ni wax dëgg Yàlla démb ba léegi ñëw na di bokk ak moom bis bi.
Waaw, di leen sant ñoom ñëpp rek. Di sant suñu waajur bii rek nga xamante ne lépp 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 moom la, wax dëgg Yàlla. Baye Mor Thiam moom yar nañu fi mu ñu war a yare, jàngal ñu alxuraan, dugal ñu école ñun ñëpp daanaka.
Macha Allah.
Di sant ñëpp rek. Fallou moom képp lu ko waaye defar rek mérité na ko, parce que Fallou moom wax dëgg Yàlla xale bu baax la, amul benn problème, mosuñu koo dégg ci benn lenn lu ñàkk fayda. Moo tax lu ko waaye defar rek mérité na ko.
Kon ni mel si vidéo yi noonu la mel en temps normal?
Waaw, Fallou moom wax dëgg Yàlla amul problème moom. Ñun moom ñi ñu dëkk ak moom, bokk ak moom, xamee wuñ ko benn problème. Kaf ree waxtaan, kaf ree, loolu rek la xam. Mais Yàlla tax moom, Yàlla na ko Yàlla dimbali rek, sàmm ko, sàmm ko, sàmm njabootam, incha Allah rabbi.
Nga gërëm aussi mbokku ku jigéen ki, yaayam bi nga xamee ni tey moo leen ubbil kër gi ngeen ñëw fii ñëpp. Wax dëgg Yàlla gis nañu ni booloo bi nga xamee ni macha Allah famille bi déjà am na ci.
Waaw, loolu kontaan ci ñoom rek wax dëgg Yàlla, parce que ni ñu organiser affaire bi wax dëgg Yàlla ñëpp kontaan nañ ci. Ñaan Yàlla rek nii mu commencé rek Yàlla na ko naan la continuer nii. Ñoom ñëpp ku ci nekk li nga ciy yaakaar rek Yàlla nga ko ci fekk, incha Allah. Incha Allah.
Baye Mor de xam naa du dem ca kii ba, xam naa yow moom Mandiaye ñooy ànd fële moom ci res.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.